Ba may opposition juddoo, man maa fi njëkk a pa vraiment ba may opposition juddoo woon, da nga cee xamul dara rek.
Ko ba tey. Waaw.
Yow da ngaa ñëw fekkoo, xëy na jàngoo histoire bi, xamoo ko. Waaye man kay, plus opposant que moi tu meurs. Man mi dakk drapeau France, dem exil, def armée de libération. Non, yow xamoo.
Waaw.
Ne yow boo xamul loolu, doo ko mën a jottali nit ñi.
Non, d'accord.
Yow da nga mel ni tey laa juddoo rek ñëw toog fii. Wallahi alladi laa ilaaha, boo ma laajee say waajur ak say maam, danañ la ne ñoom xam nañ ma.
Ahmed, dama ni dama la xam.
Dama ne xamoo ma.
Ci parti Non.
Est-ce que xam nga ne bind nañ ci man ñeenti téeméer?
Man ci politique non.
Dama ne, est-ce que xam nga ne ci 400 université bind nañ ci man, ku ci ne université bind na ci man téere, te yenn yi anglais la, ñenn ñi chinois, ñenn ñi japonais, ñenn ñi mboolem làkk yi ci àddina. Xool ko léegi ci Google Books nga xool loolu. Kon boo jàkkaaroon ne xam naa la, c'est pas vrai.
Non, waxuma xam naa la, man mënuma la xam.
Ok, c'est pas Waa léegi dañ jàll.
Léegi man mënuma la xam. Jéem
Non, dañ jël ji nga parti yi ay attrape nigo la. Bu dee loolu la, mën naa jóg dem sama yoon, parce que c'est pas la peine. Après ak parti yi nga naan yéere yéen ndaw, d'accord, yére yi lan la ñuy indil? Wax ñu, waxal léegi yow comme loolu la, bisimilah. Kon nag Macky Sall moo jël parti yi jara àndal. Nee na ma mi ne fii la jëlee réew mi, fii la ko yóbbu. De continuer. C'est la continuation logique. C'est Macky qui fait les partis.
Non.
C'est donc lui qui fait le Sénégal. Sénégal mii mbëkk mi ne, c'est lui qui l'a fait. Wala man la?
Waaw, mais man li ma jaaxal, yow da ngay taxawoon di jàppale Macky Sall, lan moo fi indi loolu? Lan moo fi indi wax ji?
Non, man sama jàppale.
Da nga amaat ak moom beneen problème bu bees la wala lan?
Yéen bu ngeen dee teg yi fii ci ay problème du ci loolu. Man dama toog di reer ak Ablaye Wade, di bind ne faut-il wax ne les signes de l'effondrement du régime de Wade, te ñooy ma ministre am laa, te ñoo bokk di añ di reer.
Waaw, Mais laaj bi mooy yow soo bokkee ci parti yi koy jàppale, moom muy yaatal parti am, boolewu la ci gouvernement.
Waaw, dama ne la, Dama ne.
Waaw.
Dama ne li nga war a comprendre mooy noonu nga ko waxee, lii werante jeeg la, dindi loolu. Nekkal góor, jàkkaarloog man ñu wax. Dama ne Macky Sall sama xarit la, mais du ma jaamam, te du ma yàgg ba mu def loo ma lu ma bëggoon a def, wala ma ànd ci lu ma war a ànd. Man danaa mës a garder sama liberté. Bu ma xamee ne boo ma dugalee yeew sama gémmiñ, du ma dugg.
Ah, kon jéem na laa dugal?
Ah.
Dama lay laaj rek ndax jéem na laa dugal kay.
Moom daal.
Waaw.
Ñoom ci seen biir dañuy wax ne ay xarit lañ. Te taxaw na ñëpp di ko dégg, mu ne Ahmed Khalifa Niass sama rak, sama xarit la.
Waaw.
Ñëw na sama kër, ñëwuti fa it, ñëpp di jàkkaarloo moom.
Waaw.
Kon nag kooku muy wàññi samay xarit laa koy boole. Mais est-ce que ça veut dire que parce que Papa Ngagne mii sama xarit la, buy tux ànd naa ci tux mi? Ànduma ci.
D'accord.
Te loolu mu nekk sama xarit.
D'accord, waaw, mais loolu bu fekkee dafa am te yow àndoo ak moom ci doxalinam, mais da ngay génn ci mouvance am, nga faire ko face, jàkkaarloog moom ci opposition. Noonu loolu mooy démarche bi gën a logique.
Loolu xëy na ci yow, Papa Ngagne.
Waaw.
Loolu c'est une valeur ngagnesque et ça s'arrête là. La parenthèse se ferme. Mais nit ñi xaritoo, ça veut pas dire nga jaay sa bopp. Ça veut pas dire man dootuma wax lu ñu wax rek laa wax, déedéet. Ñun l'islam jàngaluñu loolu. Dañu ne yonent, ay yonent ñëw nañ, wuute nañ, am nañ ay livres yu bokkul, ay saaba am nañu, ñii d'accord nañ ci lii, d'accord nañ ci lii. Am nañu ay ngër, am nañu ay limaan, am nañu même jàngin yu bokkul ci benn téere bi. Nu ñuy ajee bokkul, nu ñuy defee noonu bokkul. Ñu itam ni ñuy dundee, duñ dund aj suñu bopp ci kenn nit rek.
D'accord, mais bokk na ci li nga koy reproché, dafa inaccessible, président Sall, bokk na ci li nga koy reproché.
Mais loolu du ci moom. Dafa am inaccessibilité organisée autour du président. Tey le président est un otage. Cabinet am ji nga, cabinet Macky Sall, su fekkee ne am na 70 conseiller, 70 conseiller, kenn ku ci ne ngay jël sa téléphone: "Allo, le président pense, le président a dit." Fekk Macky yëgul tinul. Lii man mu am naa ci lu ma wóor. Am na ñoo xam ne ñii Macky mi ngi leen bëgg a oo wala mu bëgg leen a jot, te dañ leen a wane ne.
De loolu mënul nekk yow itam, sëñ bi Niass. Macky amul ko mën a woo, bëgg a woo, bëgg la gis te du la gis. Loolu naka la mën a demee?
Kon nag may weddi.
Non, mais Non, sëñ bi Niass, non.
Déet, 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 defal naa. Waa xanaa yow.
Non, doo ma ni président de la
Kon yaa ma, yow yaa ma gën a xam Macky kon.
Non, man xam nga man gënuma laa xam Macky Sall.
Waaw, su Fekkee xam nga lan la Macky.
Mais li ma la bëgg a wax.
Kii Pape Ngagne, bu ñu fonto, da nga may déglu ma wax li may wax, wala bu dee da nga koy weddi, ma jóg dem sax, xam ne jarul mooy wax. Dama ne la Macky est otage, na ko weddi. Mën naa laa woon tey ay nit ñoo xam ne fayloon nañ leen ay millions pour ñu jox Macky Sall.
Looy wax nii?
Maa ko wax man mii, nañ ko weddi ñoom ñi ci biir. Te am na ñu fay te josu gisuñ ko, am na ñu fay gis ko, ña nangoo lañ fay duñ ko gis. Et c'est ça l'injoignabilité. Ji nga boo ko waxee dañu ne kii il est dangereux, ñoom seen bopp ñoo lay débranché. Kër Macky gii la ca ëpp, 90 bonhommes sur 10, ils travaillent pour eux-mêmes. Ils utilisent le nom du président, le fait de leur nomination. Lii maa la ko wax.
Waaw, xam nga li ngay wax nii dafay taxal ñu bëri, parce que ñi nekk autour du président dafa bëri.
Yow lu ci loolu la ci.
Non mais dafa bëri.
De dama ne
Yow yaa ngi wax nombre de conseils yu fa nekk autour de lui.
de jox naa la un pourcentage de 90.
Waaw,
Maanaam 10 yu ne 9 ya.
mais loolu koy mooy kenn moom moo ci honnête, moo ci liggéey.
Kenn moo cay liggéey.
Mais loolu donc responsabilité président la, parce que moom moo leen fa teg.
Non mais xam nga wóolu ci nga mën a yem, mais la muy def.
Non, da ngay dem nag aussi, bu fekkee da ngay dem, da ngay dem jusqu'au bout. Bu fekkente ni moom mooy nommé, moom moo leen di tànn, te nga ne ma juróom-ñeent.
Ñu nga nag yow nag kaay ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga ba ngay dugg laa la commencé di encourager, ba léegi ma duggee sax damay la defal école. Mais fi mu nekk nii guddoon nga lool, da ngaa gàttaat. Ni ngay déggee léegi. Déggin wii c'est une dégg la boo xam ne c'est trop terre à terre. Ça ne mène nulle part. Jarul émission. Déedéet.
D'accord. Léegi
Yow da nga bëgg a jël di jëfi, tu veux que la logique soit gouvernementale. La logique. Gouvernement mën na jël lu ne ba mu des logique. Logique gouvernement, benn gouvernement mënu ko nangu ci nit ñi.
d'accord.
L'intelligence collective moo gën a am importance. Ji nga tey am nañu 2 millions de Sénégalais yu ne bitim réew ñooy dundal Sénégal fii ñu toll. Te li ñuy indi mbooleem Banque mondiale ak yépp mënuñoo indi dixième mu loolu. Te ñooñu duñu plan wu benn gouvernement.
Léegi ma laaj non.
Dama ne intelligence populaire moo jël nit ñi ñu ne ci mbëkk mi ba ñu am loo xam ne bu ñu leen amuloon tey Sénégal mi ngi ci famille.
Léegi sëñ bi Niass, dafa am lu mu la bëgg a laaj.
Waaw,
Boo nee ma 10 nit yi wër Macky Sall, juróom-ñeent yi baaxul, moom mi leen tabb amu ci responsabilité.
xëy na dina ko mës a découvrir.
Non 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 non, xam nga laaj bi est-ce que la point d'interrogation dama la laaj.
Ñu xam nga ji nga yow.
Non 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 non, damay laaj, dama ni bu fekkente ni yow yaa ko wax, yaa dem ba def sa jàngat boobu, nga gis ni kat ci 10 yi juróom-ñeent yi baaxuñu, kenn moo ci baax, ndax moom mi leen tànn amu ci responsabilité.
Waaw, xam nga loolu ay affaire ay jugement la. Kon yow déggoo yëf yi. Dama ne su fekkee ne ñoom arrangé wu ñu ne ba mu nekk injoignable, li ma ko war a déy ma wax ko ko fii dana ko dégg.
Waaw, mais pourquoi nga pourquoi?
Waaye dama ne il est injoignable pas parce que lui il ne veut pas joindre les gens, mais parce qu'on l'a rendu injoignable.
Boo nekkoon à sa place nan ngay def?
Ah, loolu moom wax dëgg yàlla.
Non, damay laaj, boo nekkoon à sa place.
Non non, kooku borom xam toon nañ ko mu yàgg, dañu ne avec des mais et des si on met Paris en bouteille. Loolu duñ ko laaj. Boo nekkoon à sa place na ma mën a réagir rek lay am na ñoo xam ne def nañ leen ko, jéem nañu ko def muta Ablaye Wade def nañ lu ne pour kii ko de amul, jaar nañ ko fu ne.
D'accord. Léegi donc da nga accuser entourage bi d'escroquerie, d'abus de confiance, parce que li tax mooy bu fekkee da non non mais non, li nga wax mooy dañuy laaj xaalis, dañuy laaj xaalis pour yóbbu la ci président.
Prononcé mu ay moom man dama ne rek dama ne dama ne dama je le dis oui.
Waaw, mais
Moom xëy na ba fekk ba may génne na ma oo, bu ma ooyee bu ma ooyee bu mu bëggee liste ma defal ko liste, te xam ne du ma wax dans l'air. Te man xawma leen sax à titre personnel, xawma leen. Mën naa wax ne bu fa 100 nekkee xëy na kenn laa cay xam, xaw ma ñee ca xaw ma nuñ tudd, xaw ma nuñu sant, waaye xam naa li ñuy def ndax ñi ngi koy defanteel.
d'accord. Léegi
Ñi bëgg a jël Macky, gis Macky tey fay ni suuf si la toll, dañoo xam ne ñu ngi ci biir cabinet ba. Waaw, c'est tout.
d'accord, loolu ci jamono Macky Sall rek la mës a am wala am na ci yeneen jamono?
Ci la gën a bëree parce que moom bu dee xam nga ko, bu joxe confiance am elle est entière. Bu ko joxul joxewu ko, wóolu la, wóolu la, jeex na. Waaw, am na ñoo xam ne nag ñoom xëy na xaw ma dañ ko gën a nekk njaacaar, xaw ma dañ parce que xëy du teewul ci ñoom certainement, du teewul ci li ñuy def, te dafa nekk pàcc boo xam ne dafa sew. Mais l'essentiel, waxoon naa ne il est injoignable, je maintiens, mais je maintiens qu'il est maintenu dans l'injoignabilité. Idrissa Seck ngi ni mosu fee toog, caméra yëpp toog, mu jooy ne dama bëgg a gis nit ñi, mënumaa fexe ba gis leen. Def na ko wala defu ko? Dama lay laaj, def na ko. Ok, yóbbu ko foofu rek. Donc loolu ça s'est répété ci Macky.
D'accord.
Donc ñàkk bee jot bi, da nga essayer yow pour jot ko, mënoo ko.
Non, man daf may Non, man daf may téléphoné moom.
Da nga ko dund yow.
Moom daf may téléphoné ci lu bari. Wax dëgg Yàlla, daf may téléphoné. Danañu gise ni gise bi bariwul, mais wax bi ci téléphone bari na. Te mbooleem lii may wax ni it, moom dana ko déglu directement, wala mu xam ñi mu koy wax ñu enregistré ko, tegaatal ko, mu seet waxtu wu mu féexe mu seetaan ko, ndax daf ma koy wax. Di ma ci wax ay réaction am. Waaw, donc lii may wax moom laay waxal.
Waaw, mais nag est-ce que xam nga accusation yu grave la de yi nga wax nii ci entourage
xam nga xam naa, xam nga wax naa ko, xas naa ko wax ba pare.
Waaw.
Jeex na. Xam nga loolu wax naa ko.
Xam nga ko wax ba pare, des na aussi assumer ko mooy.
Dama ne Déet, man maa lay jàngal li ñu assumé di doom.
mooy des.
Waaw, man maa lay jàngal li ñu assumé. Maa ngi sama dugg sama 75 ans. Waaw, seetal foofu, bés boo àggee foofu da nga xam ne yoon wi sori na. Waaw, man lu ma def, lu ma musuma def lu ma assumé wul, musuma wax lu ma assumé wul. Lii njëriñu réew mi la pour ñu xam ko, parce que xam nga Assange dañ ko amul Sénégal. Mooy koo xam ne lu mu gis lu jaaduwul mu génne ko. Fii amul loolu, amuñu boobu fit. Y a des informations, ñemewuñu ko. Mais bu doon lii circulé yëpp dañ ko doon kii mu génn, kon le bateau Macky serait vraiment performant.
Parce que njaaxum yi daf cee bari.
Daanaka moom rek fi ne, mën nañu wax ne nous sommes la république di njaaxum.
Waaw, loolu moom c'est catastrophe.
Nous sommes la république di njaaxum, jeex na, amul leneen.
Te yan firnde.